Silaaliya safaaha mujiirun, samay ker man Ahmadu Bamba, aara kon ba di sunu boroom, safaha sellal na leen, musassisu te yàkkali na ko, yaatal ko ba tasaare ko. Aydan nooni lislaam ya muy yéefar ya, moom sunu boroom tasasoo tasaare na leen, wasaare na leen, li xayri ñu jëm ci geneen wet gudut saak wet man Ahmadu Bamba, min xayri luqyaa, te dootuñu tase mukk ñoom nooni lislaam ya di yéefar ya. Sajjatu xaaci woon naa nag la dal ahdaay fa noon ya, ngir nag jël jaasi jéer ak noon ya xablu cëg jëkk. Waaye nag Muhammad moo ma ne bul jihaat ak ñoom, defal jihaat goo xam ne jihaatu nafs lay doon, muy jihaati bakkan. Waaye xablu lu jëkk kat jihaati jëmm laa naroon a def ak ñoom, jël jaasi jàkkaarloog ñoom. Waaye nag rasulullahi digal ma mujaahidan ma def jihaatu nafsi. Uqaatibu man, ma di ca waxtaan ak yonent boobu nga xam ne alayhi salaatu wasalaam kaana yat lasu, moo nekk kamay dooleel di ma dëgëral. Ndeysaan, Muhammad moomu moo ma dëgëral, yat lasu anil ida, moo ma dëgëral fa noon ya ba lu ñu jiim jiim taqale mag sàkku ngërëmal Yàlla tële nañu ko. Ndeysaan, suxooru rasulillahi, feeñu googi ma rasulillahi feeñu lii ci saa jëmm ji man Ahmadu, xaadalil mu naa sunu boroom da caa faf sax doxe ommat ay xéewal yu mag yu kenn mënta takk, yu kenn mënta ab, indi ko ci saa jëmm ji man Ahmadu. Waxadd kaana nag yu sassisu faagaagalal ma kulla soo in, wépp ñaawteef woo xam ne nooni lislaam ya muy yéefare ña ngi ko doon waajal hanni ngir jëmale ko ci saa jëmm ji, sunu boroom faagaagalal na ma leen man Ahmadu. Ndeysaan, safirtu sunu boroom day sédd na ma ba ma séddu, muy am naa te wa ini naka man Ahmadu muaddisun aji waxtaane laa bil alaa'i ci xiiwal yi ma sunu boroom sédd. Te loolu mu ma sédd yépp maa ngi ko amee bi kaw nii ci nekk gii ma nekk xaadimal Mustafa, liggéey katab ku ñu tànn ka muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te wax wa jëmm jooju di yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaxfasu aji wattu kokom la. Ndeysaan, ma nga may wattu waxtu wu nekk moom yonent bi ci na mel ak sunu boroom mook saxaaba ya. Samixtu maroon naa de man Ahmadu Bamba, waaye nag wa jixtu dikk naa albahra ca géej ga muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fil bahri ma fekk fa géej muy alxuraan di kàddooy Yàlla. Oh, xaadiman may aji liggéeyal moom yonent boobee di géej ga, ki nga xam ne mooy nettali kàddooy Yàlla muy alxuraan. Xaadiman may aji liggéeyal li man ñeel yonent bii nga xam ne maakaana mooy ka nga xam ne yalfasu kaddu yay bàyyi ko ca moom di alxuraan, ax jalal yaaqoota gàcceel na wurusu yaaqoot ak marjaan sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, salaami samay lëndëm jëllahul muntaqa teggi na ko koo kii nga xam ne mooy ku set ku ñu taamu ki, ku ñu tànn ki, muy muntaqa alayhi salaatu wasalaam. Mag ma ko defal na xablu cëg jëkk fantafaa.
Mu bañati nag bépp lëndëm jege ma, mu dàq ko. La daal bëxri ma moo ko jëfale ca géej ga. Laa alxaa man Ahmadu Bamba duutuma dajee teeg kenn koo xam ne ëllësi nekk na jëmm joo xam ne alxal bu ab xolam yaxlusu boroom xol bu diis la, duutuma dajee teeg moom man Sëriñ Tuuba. Soroofi samay dab man Sëriñ Tuuba maaxan mboole séem wajaxtuha dëkk naa leen xablu ca lu teel li nabi jëmale leen fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saa dab yépp dëkk naa ko Muhammad. Wakkulaa lenn ndab lu nekk ci saa dab yooyu nag saara yad asu mujj na sunu boroom ci na meel ak boppam ak ci darajaay rasulillahi feesal na ko del. Lan la feesale saa dab yooya? Bi maa ci loo xam ne faaxal mu naa kowe na ay xéewal. Ndax ay xéewal mën ngaa xam fa mu tàmbalee, xam fa mu yem. Li ma sunu borom may nag xaw ma fu mu tàmbalee, xaw ma fu mu yem, mënuma koo lim. Moo tax man Ahmadu sànnantu jortu naa ne daal ixtiwaa yi am naa kullama lépp loo xam ne romtu maa ngi ko doon sàkku ca sama borom bi safa ci ak sell. Lu ma bëggoon sama borom rek am naa ko te lépp a sell. Te warab bi sama borom man Ahmadu saaxa jiital na di jalax, jiital na di jalax, muy dem li xayri yi jëm feneen fudut fi saak wàll. Maakaana képp koo xam ne nekk na jëmm joo xam ne yépp xësu day réy réylu, kooke sunu borom sorele na ko ak saa jëmm ji man Sëriñ Tuuba. Sima ullazi maru ka nga xam ne yan xool mu xafaa jublu ji na ca ku ñu xenc ko muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sima uman mooy maru jëmm ja nga xam ne yu rawwaa des na ko wax ne ko am naanal, ey am nandalul, teyit wayul xësu dees na ko gendeeku bi itihaamin ci ñam wu teey te dagan. Wal bisri ak mbégam àdduna ak mbégam àllaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na salaamu lazi lëndëm ak ka nga xam ne yan xoo limaahin jublu ji na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy aji farja ak kéefër. Salaamu man mooy lëndëm ak ka nga xam ne yu na wara xalbun dees na leeral ab xolam minhu ca jublu googee mu jublu yonent bi. Wa yux kësu des na ko jaj soññ ko baraxasal ko reynu tiriq xolam ba def ca diine. Suxóoru sihaabil muntaqa feeñu gi ma saxaabaay ku set ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaabaam ya feeñu gañu ma feeñu lii saa jëmm ji man Sëriñ Tuuba yasoonu nii ca la ma sunu boroom ñoŋale boole ca moom sunu boroom wayen xoo mu jubale taxafusu ak ragal goog ak wottandiku goo xam ne def na ko ca xol yéefar ya ñu jëme ko ci saa jëmm ji. Yéefar bu ma xoolatee rek ragal ma, ndax sunu boroom wayen xoo moo jubale ilal ahdayi ca xoli yéefar ya taxafusu ak wottandiku ak ragal goo xam ne ragal nañ ko mbir ni saa jëmm ji. Sunu boroom nag moo ma defal loolu ci darajay yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo tax yéefar yépp ragal ma man Sëriñ Tuuba. Zilaali samay ker man Ahmadu saa wiiw tawa saxat sunu boroom yaatal na ko muy dem, tawa saxat sunu boroom yaatal na ko muy dem, tawa saxat sunu boroom yaatal na ko muy dem ilaal jannati baaxin ba ca ajjenaay aji des ja di sunu boroom. Wa kulli saa lépp te saa lépp mooy njaboot geeg taalibe yeeg dongo yi ak képp ku nangoo wax laa ilaha illallah foo man di bokk saak njaboot nga, boo ko yëgeeg boo ko yëgut, boo ko nangu boo ko nanguwut, bu koy wax rek bokkoo naa la laa ilaha illallah.
Kon ci saa lépp nga bokk. Wamaali ak saa alal, muy alquran ak hadis ak téerey fiq yi ak téerey tasawuf yi, téerey fiq yi ak téerey tasawuf yi ak téere yi nga xam ne mooy joxoñ tawhid, nit ku ca jaar am gërëmal Yàlla. Loolu mooy saa alal. Saanahaamin ñoŋol na ko aji aare ja, aji aare ja di mooy sunu boroom. Mu sasisu mooy yàq li, mooy wasaare lépp lu baax. Moo ma ko yaatalal, aaral ma ko, muy yaatu yi dem di yiw ba àjjana.